Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi te may ko wér. Di ñaanal xalifatu Cheikh Moussa Cissé, sunu maam sëñ Alaaji Keba Cissé ci daaru Kër Mor Xoroja, suñu borom yàggal ko te may ko wér. Di ko ñaanal kilifa diine yëpp. Cant di lu am solo, ndax sunu borom li gën a mag lim soxla ci jaam bi ginnaaw bu ko defalee xéewal mooy mu sant. Waa kër Daawuda alayhi salaam, bi ko sunu borom defee muy ab yonent, may ko doomu yonent, doom ja tegaat ci di buur bu yilif àdduna lépp. Sunu borom li mu ko defal li muy rëy rëy, sàkkuwut ci moom dara lu dul mu sant ko. I'malu ala Daawuda sukran, ne wa xalilun min ibadiya shakur, sant leen. Moo tax Sëñ Tuubaa jëmmal ko moom it ginnaaw bu ko sunu borom mayee lim ko may. Shukrul ilahi xaana fi turaabi min baxdi jamili sabri fi ixtiraabi. Ginnaaw bu ma tumurankee muñ ko muñ ko rafet ba ñib siwaat fi ma dëkk nag, tey ak cant moo teew. Ci cant murid yi jamono ji daa mel ni ci cant la ñuy dox, li ci des lépp ak cant la. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi muy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla yu metti, ba Sayyidatuna Aïcha ne ko: xanaa Yàlla waxul ne jéggal na la sa baakaar yu njëkk ak yu mujj, ngay sonal sa bopp nii? Mu ne ko: afala akuna abdan shakura, xanaa duma sant Yàlla? Kon cant lu am solo la, waaye Yàlla na sunu borom dajaleeg lim jig ñi koy cant. La in shakartum la azidannakum, Yàlla nañ ci am ak ndoll, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Ñu fas yéenee waxtaanee benn tomb muy mawqifu shabab fi islam, taxawaay bi ndaw li am ci lislaam, jeunesse bi seen taxawaay ci lislaam. Loolu la ñu war a laayante biir. Ak diinu an nasiha, diine laayante biir képp la. Ñu bëgg koo tënk ci ñett point yoo xam ne namm nañ mu gàtt, bu guddee du suñu coobare, du suñu nammeel, waaye li ñu bëgg mooy mu gàtt te am njëriñ. Ndax xayrul kalaami maa xalla wa dalla, loolu la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. Wax ji ëpp njëriñ mooy mu tënku ba noppi te nit ñi mën cee jëriñu. Danañ jéem a définir lan mooy ashabab ak jeunesse mooy lan, ndaw. Ndax lu bu ñuy waxtaanee taxawaayu ndaw ci lislaam, war nañoo xam lan mooy ak ndaw. Ñaareel bi ñu ñëw ci makaanatu shabab fi lislaam, ban wàccuwaay, ban dayo la lislaam jox ndaw, ban considération la lislaam jox ndaw li, jeunesse am, ban wàccuwaay la leen jox moom lislaam. Ñetteelu tomb bi mooy al Cheikh Ahmad Bamba Mbàkke radiyallahu anhu wa shabab, Sëñ Tuubaa ak ndaw ji. Kon yooyu bu ci nekk danañ ci jéem a jaar jaarin bu gaaw, laayante ci biir ak mbokk yi. Bu njëkk bi mooy mafhumu shabab, jeunesse mooy lan? Jeunesse mooy xale. Bu dee góor ñu ne waxambaane, bu dee jigéen ñu ne njagamaar. Waaye benn idiomatique la boo xam ne loolu ñu jàng tubaab yéen a ma ko gën a xam, mooy benn istilaax la boo xam ne benn firi la boo xam ne dañ koy jëmale ci benn étape ci étape bu dundu nit ki. Waaye muy étape boo xam ne fa la nit ki di amee kàttan boo xam ne du ko amee ci beneen étape bu dul étape boobu ci ak dundam. Ci lay amee li arab di tuddee xayawiya, muy vitalité, yëg-yëg bu baax ci boppam. Ci lay amee activité, muy ak cawarte. Nga xam ne loolu ñi ngi koy amee ci état bu dund googu ñuy tuddee jeunesse, du ko amee ci beneen étape bu dul étape boobu, ci yeneen étape yi des ci dund gi. Ndax nit ki ay dundam ay étape la, dinañ ci ñëw ci kanam. Kon bu ñu waxee jeunesse bi, bàyyiwul góor, bàyyiwul jigéen. Étape boobu di jeunesse mooy étape bi ëpp importance ci étape bi nit ki di jaar ci dundam, ndax foofu la nit ki di tàmbalee di tabax personnage am, moom ki mu doon, ki nga doon, foofu nga koy tabaxee. Ndax âge bi jeunesse commencé, buñ ci ñëwee nga xam ne nit ki kon bi mu juddoo ba muy yegg si foofu, boobu xelam yeggagul fu muy mën a taxawee naan moom day tabax ki mu bëgg a doon moom ëllëg. Jëmmam yeggagu fa, xam-xamam yeggagu fa. Waaye ci jeunesse am nag ci la fa xelam di tollee, Ci lay xam lim fàgg woon ci ay expérience ak ay compétence balaa muy yegg si foofu. Foofu la koy mën a exploiter. Fi la jëmmam di amee kàttan goo xam ne dina mën a taxaw ngir mën a tabax avenir u ëllëgam. Kon day mel ni bu ñu waxee jeunesse, benn échelle la boo xam ne foofu la nit ki di taxaw pour yórndu wala yóotu mën a jot ci avenir u ëllëgam, ci ay objectif yu muy tëral, ay ambition, ay gis-gis yu soree sore. Kenn ku nekk ci ñun, moo xam biñ ko dalalee jàng la ak ci daara ji wala bi mu duggee école la, 6 atam yu njëkk yooyu muy cycle primaire am wala 6 at yooyu ngay def ci daara ji, li ngay jàng mën nga di ko mokkal, li ñu lay jàngal mën nga di ko comprendre, waaye dëgg dëgg li ñu lay jàngal li mu doon xamoo ko. Li la ciy poussé nga koy jàng sax, benn du bëgg, du loo ci yaakaar ëllëg, waaye amaana tey élève CM2 boo xam ne mënta ñàkk a tari leçon parce que bu ko tariwul ñu dóor ko, loolu dong la. Waaye nag ki dem nag ba yegg ci niveau première jëm terminal ak seconde, kooku day am gis-gis, beneen gis-gis bu bokkut ak bi mu amoon bi mu nekkee ci cycle primaire am. Nga xam ne léegi moom bëgg-bëggam lay demee, xam ne léegi moom ambition am lay demee, gis-gisam ci lay demee, avenir am lay teg ci kanamam. Kon foofu mooy marxalatu shabab. Foofu xel mi ñor na, li doon nelaw ci moom lépp léegi yeewu na. Kon moo tax étape boobu mooy étape bi ëpp solo ci dundu nit ki. Étape boobu mooy étape bi nga xam ne fa la nit ki di déparé nag ngir war a jublu ci biir ak dundam ëllëg. Fan lay commencé ci ay at? Bu ko defee loolu nit ñi dañ ciy wuute ci nu réew yi wuutee rek. Da nga dem réew mi niñ jàppee ne nit ki âge bi lay doog la ñuy doog wax ne kii jeune la, du bokk ak réew ma le. Waaye ala kulli xaal ñëpp dëppoo nañ ne moom entre 15 ans la ba 40 ans. Kon léegi 15 ans lay tàmbalee, fan lay yem? Foofu mooy problème bi. 15 ans, 25 ans, 30 ans, 40 ans, yëpp am na ay wax. Waaye ala kulli xaal diggante boobu moom du ko génn. Nit ki balaa muy dugg ci marxalatu shabaab, mooy ci état bu jeunesse, balaa nit ki di fa dugg, xam ne kii tey du ñu wax ne kii enfant la, waaye jeune la la ñuy wax. Du ñu wax ne kii paa la, waaye jeune la la ñuy wax. Il faut dafay am 15 ans. Du romb 40 ans tamit nag. 40 ans ku ko xas am nekkatoo jeune. La nga dégg ku naan ñun jeunes yi te fekk am na 50 ans, kooku yëgul li xew. Moo tax Alquran di ko junj: wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'an wa jaala lakum alsamaa wal absaara wal afidata laalakum tashkurun. Yàlla mu ni maa leen génnee ci seen biiru ndey yi. Alquran lu doy waar la, ndax suñu borom daan afalaa tadabbaruuna alquran, xanaa du ngeen di settantal alquran. Alquran lu jar a settantal la, ndax ku koy settantal rek da nga bàyyiwaat xel sunu borom bu baax. Xanaa du maa leen génnee ci seen biiru ndey. Kon loolu day tegtale ne moo la fa defoon, moo la fa génnee. Du ndey la fa def, du bàyyi la fa def, moom mi la fa def moo la fa génnee. Du ndey, ndax ndey a ngi def loo xam ne keneen a ngi koy def te doom nekkul ci moom. Du bàyyi, ndax bàyyi ngi def loo xam ne keneen a ngi koy def te deful doom foofa. Kon Yàlla la. Wax na ne yahabu liman yasaau inaasan wa yahabu man yasaau zukura aw yuzawijuhum zukranan wa inaasa. Kon ndekete Yàllaa ko fay def, moo fay defal ku fa neex góor, ku ko neex mu defal ko fa jigéen, mbaa mu la fay defal góor di la fa defal jigéen. Moom mi ko fa def nag nee na maa la fa génnee, boobu la fay génnee boobu xamoo dara. Kullu mawludin yuladu ala alfitra, loolu yent bi jàngale. Nit ki bi muy juddu indaale wu dara, kenn indaale fi dara. Waaw, ku judd di liir, ku faatu di néew. Ku judd di liir, liir indaale wu dara, ku faatu di néew, néew yóbbaale wu dara, xanaa ay jëfam. Waaye wa jaala lakum samaa, bi ma leen génnee foofu ba noppi nag, étape bu xaw a gudd tuuti, xamu leen dara, ngeen dem ba mu yàgg ma defal leen dégg. Kon dégg ak nopp bokkul, ndax nit ñi bu ñuy judd dañuy juddaale ak seen nopp. Kon Yàlla mooy laa ta'lamuuna shay'an wa ja'ala lakum samaa, bi ngeen di judd xamu leen dara, ba mu yàgg ma defal leen nopp.
Kon li nopp du jëriñ, nit ki dana dund lu yàgg te loolu du toog ci moom, du nekk ci moom, du jëriñoo ay noppam. Nopp li muy jëriñ du dégg nii rek, waaye dégg am na lu nekk ci ginnaaw, ci ginnaaw dégg. Loolu suñu borom moo la ko defal, te loolu mi ngi nelaw ci yow, balaa yeewu ci yow faaw da nga yegg ci âge bi. Tey li ngay wax mag mu mën koo jëriñoo, dégg ko mën koo jëriñoo, fekk ci xale. Xale loo ko wax mu dugg fii génn fii. Kon ana sàmm du nopp, waaye dégg ci biir mu ngi ci ginnaaw nopp. Wala absaar, defal leen ay gis, waxul bët, ndax bët yi dañoo juddoog moom, waaye gars yi dañu xam mag dina toog di gis loo xam ne xale yéeg ci kaw te du ko gis, xanaa du kon bët a koy gis. Wala afidata, ma defal leen xol, xol boo xam ne ci ngay mën a xamee li baax jël ko, xam li bon teg ko à côté. Kon aaya boobu li muy junj dëgg-dëgg mooy marxalatu sabab, mooy état bu jeunesse. Waaye étape boobu li muy am am solo, nit ki nag du ci sax ba faw, ndax njëkku ci. Moo tax kon da ciy génnaat ci ab diir. Su Borom wax na ne: Allahu alladi xalaqakum min du'fin summa ja'ala min ba'di du'fin quwwa summa ja'ala min ba'di quwwatin du'fan wa sayba. Maa leen bind ci ñàkk mën dara, mooy bi nga juddoo nekk xale, sa enfance mënoo dara, dem ba mu yàgg nga am kàttan, mën a dox distance bu sori, mën a lekk lu bari, mën a toog toogaay bu yàgg, mën a wax wax ju fort te yàgg, lu baree bari nga mën ko te mënoo ko woon. Kooku mooy jeunesse bi. Bi nga mënee loolu, loolu mooy jeunesse, loolu mooy état bu jeunesse. Waaye ginnaaw loolu nag, da nga fay jógewaat nag, delluwaat ci ñàkk a mënaat. Boo doxee tuuti sonn, mag ñëw, lekk tuuti nga ci mën léegi, nelaw tuuti nga ci mën, naan tuuti nga ci mën, toogaay bu yàgg tuuti nga ci mën, dox bu sori dootoo ko mën. Kon étape boobu nekkul étape boo xam ne étape buy sax ak nit ki la, waaye étape buy ñëw la jàll. Moo tax étape bu jar a profité la. Mooy étape bi gën a gudd nag ci étape yi nit ki di jaar ci dundam, ndax dañoo wax ne nit ki dana jaar ci ñeenti étape ci dundam. Léegi yéen saa salaam dafa waxoon ne: amaaru ummati bayna sittina wa sab'in wa aqaluhum man yujawizu zalika. Nee na sama xeet li gën a bëri ci seen dund mooy entre 60 ans ba 70 ans. Nee na néew na lool ñoo xam ne danañ ëpp lool, te am na ñu ko ëpp nag, waaye néew na la wax. Te loolu xam nañ ko, exception lay doon toujours. Kuñ dégg ñu ne am na 100 at, ñu ne kooku mag la woon. Te ñu njëkk ñi daan nañ dund lu ëpp loolu. Yéen ci Yàlla Noox lan lañ wax? Ci 1000 at yu manqué 50 la woote. Moo tax biñ ko waxee ne ko am na xeet wu ñëw woo xam ne ñoom seen dund, ñi ëpp ci li ñuy dund 70 la, 60 moo ëpp ci li ñuy dund. Mu ne xeet woowu su ma ci bokkoon man damay gas sama bàmmeel rek toog fa di xaar dee, ndax jàppe wu ko muy ak dund. Moom li muy yàgg yàgg ci àdduna, woote li mu woote lañ wax de, woote na 1000 at yu manqué 50, waxuñ li mu dund. Waaw, biñ ko laajee àdduna ni mel, muy dafa mel ni benn kër guñ tabax rek mu am ñaari porte, nga dugg ci bii génne ci bi ci des. Léegi yéen bi nag wax na ne kon xeetam li ëpp ci seen dund entre 60 ans la ba 70 ans. Léegi borom xam-xam yi nag jël 65 ans. Léegi bu ñu jëlee 65 ans, ñu jël ñeenti état bi nit ki di jaar ci dundam, bu ci nekk ñu jox ko pourcentage am. Léegi nit ki enfance ci lay njëkkee, mooy ak tufula, xale, gone, bi nga juddoo bi nga am 14 ans, 14 ans. Léegi boobu biñ calculé pourcentage am dafay am 22%. Bi ci topp mooy shabab, mooy jeunesse bi tax ñuy waxtaan tey. Kooku biñ calculé pourcentage am dafay am 40%, kon moo ci ëppale. Te moom mi ngi commencé entre 15 ans ba 40 ans. Bi ci topp mooy alkuxulatu, mooy fi ñaax nit ki léegi mbañ rus la, 41 ans ba 50 ans, pourcentage am mi ngi toll ci 15%. Nit ki nag ginnaaw bu amee 50 ans Kooku léegi moo la ñuy tuddee shaykhuxa, kooku màgget na, bu ko yëgee bu ko yëgut. Mu laa doon wax léegi, léegi ku dem ba am 50 ans jàpp ne moom xale la, fekk boobu moom mag la, xale la ba màgget la. 50 ans ba nit ki di faatu la mooy ak màgget. Ku xas am 50 ans jëm ba ba ngay faatu, xamal ne màgget la. Kooku pourcentage am mi ngi ci 23%. Kon da ngay gis ne shabaab bi ñu doon wax, bi ñu doon waxee léegi, pourcentage am moo gën a bari. Waaye li muy bari bari nag teewul dafay jàll. Kon luy jàll kay, luy ñëw te jeex kay, lu bari bari, lu bari lu mu bari bari, fekkee dafay jeex rek, bari nga amatul solo. Wala solo sa boog mooy nga exploité ko, li nga ci war a jëfandikoo nga jëfandikoo ko. Mooy bi nga nekkee ndaw nga xam sag ndaw ci lan nga ko war a jeexal, ndax des na ko laaj ëllëg sag ndaw ci lan nga ko jeexal. Kon ci gàttal, tomb bu njëkk bi di ak ndaw mooy loolu, mooy shabab, jeunesse. Deuxième bi mooy makaanatu sabab fil islam, wàccuwaay bi nga xam ne ndaw am na ko ci lislaam. Kon li jiitu ma wax ko léegi day leeral ne état bu jeunesse lu am importance la ci dundu nit ki. Moo tax l'islam it sonne ci lool, jox ko importance bu particulière. Bu ñu xoolee alquran, xool jàngale yenent bi alayhi salaatu wasalaam, dañuy gis ne bàyyi woon nañ xel, muy alquran muy jàngale yenent bi yépp, bàyyi woon nañ xel état bu jeunesse bu baax a baax. Moo xam ay aaya wala ay ahadis yu ñëw di tagg jeunes yi la, wala yoo xam ne dafay ñëw di tudd ay réalisation yoo xam ne ay jeunes ñoo ko taxawee def ko, wala day ñëw di leen orienté ñoom jeunesse bi. Alquran ñëw na di ñu xamal ne yenent yu baree bari yoo xam ne ñëwoon nañ woote, ña leen toppoon ay ndaw lañ, ñoo leen njëkk a gëm, dëggal seeni woote. Mu ciy joxe misaal nitu yenent Yàlla Muusa. Kon faaw ñu bàyyiwaat xel bu baax, ma leeral ne lislaam buñ koy wax duñ ko tënk ci Muhammad ibnu Abdallah, lislaam moo ko mag. Ndax yenent yi suñ ci waa dafa jàngale faq kadun, mooy 124 000 prophètes, te ñoom ñëpp lislaam lañ wooteel. Kon lislaam moo mag Muhammad ibnu Abdallah. Moom moo ñëw dañaan xaatimu nabiyina wa imaamul mursalin, moo leen mottali, moo leen tëj. Waaye li mu woote la gaa yi woote woon. Sharia am nag daa ñëw ëmb juróomi sharia yi Yàlla wàcce woon yëpp, yi wàcce woon ci Moussa, Isa, Ibrahim ak Nuux. Sharia am daa ñëw ëmb sharia yooyu yëpp, gën leen a mat. Waaye l'islam moom, inna diina inda Allahi l'islam wa man yabtaghi xayral islami diinan falan yuqbala min. Kon l'islam la Yàlla mos a yót. L'islam mooy lan? Mooy jaamu Yàlla bañ ko bokkaale dara, wéetal Yàlla ci lépp. Kon Moussa bi mu wootee, ay jeunes ñoo ko njëkk a gëm. Su borom di nettali mu ni: fama amana li Moussa illa zuriyatun min qawmihi ala xawfin min firawna wa malaihim an yaftinahum wa inna firawna la aalin fi l ardi wa innahu la min al musrifin. Moussa bi mu wootee, nee na kenn gëmu ko lu dul ay xale yu néew, ay jeunes yoo xam ne bariwuñu woon, ñoo ko gëm. Ndax lu tax ñi ci des ñemewuñu woon Firawna ak ñi Firawna àndal? Ndax dañ doon fitnalaate. Ndax Firawna la aalin fil ard, moo yilifoon àdduna, te saay-saay la woon, ab kàccoor la woon, ab yàqkat la woon. Kon foofu ndaw ñi wane nañ taxawaay ja. Lu Firawna ñàng jàng, ñoom teewu leen a gëm Moussa ak li Moussa woote. Te Moussa moomu nga xam ne moo jaamaarloo woon ak Firawna, ak ni Firawna doyom tolloon ak kàttanam, dem bay woote uluhiya, ne ana rabbukumul aala, man maa Yàlla bi gën a kawe. Su waxoon maa Yàlla rek yem ci sax, waaye moom léegi kon mi ngi wax Moussa ne ko: yow Yàlla ji ngay wooteel, man maa Yàlla ji ko féete kaw. Moussa moomu jaamaarloo woon ak moom ba tax Firawna des ca baxru xalsum. Moussa moom boobu mi ngi am 40 ans te Firawna ko yar. Kon loolu taxawaayu jeune ci lislaam lay wane, ñeme jaamaarloo koo xam ne noonu sunu borom la ngir dëggal leeru Yàlla bi. Luy wane ne jeune la woon moom Moussa, bi mu demee Madyana fekk doomu yonent Yàlla Shuayb yi di root, mu rootal leen. Doom ji bi mu ñëwee lan la wax? Yaa abati istajirhu inna xayra man istajarta alxawiyul amin. Kii jël ko, ki ñu doon rootal ca teen ba jël ko, jël ko comme surga, ndax surga kat ba ca gën mooy boo xam ne xale la bu am doole. Alxawi yu moom jeune a koy def. Kon Moussa bi muy woote jeune la woon. Kon loolu exemple la buy wane ne l'islam jeunesse bi yàgg na cee am taxawaay. Ñeneen ko mel ni yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, Bi muy jàkkaarloog aw nitam, xamal leen lii ngeen di jaamu du ay xërëm, du dara, yéen ñëpp da ngeen a réer. Inni araaka wa qawmaka fi dalalin mubin, loolu la wax baayam. Yaag sa nit ñi nga àndal ci ak sànku tegu bir ci ngeen nekk. Atattaxisu asnaaman alihatan, xërëm yi ngeen di jël def ko yàlla, li ngeen nekk du dëgg. Inni wajjahtu wajhiya lilladi fatara samawati wal ard hanifan, lilladi fatara samawati wal ard hanifan wa ma ana min al musrikin. Man ki ma jox jë fas yéene koo jaamu te duma ko bokkaaleeg dara, mooy ki tal ki teew la taawu asamaan si, téye suuf si, di seen borom, te mooy Yàlla. Waaye xërëm man duma ko jaam, te boobu jeune la woon. Yusufa alayhi salaam ca Misra, mook imraatul aziz, mooy jabaru buur bi. Wala qad hammat bihi wa hamma biha. Ndaw si yitteem mooy caaxaan ak Yusufa, Yusufa yitteem mooy mucc ci ndaw si. Wa xalaqatil abwaaba wa xaalat xiiti lak. Ndaw si tëj na bunt yi ne ko kaay ñu caaxaan. Yusufa lan la wax? Xaala maazallah, loolu yàlla na ma ci Yàlla musal. Te boobu xale la woon. Kon ndekete nekk xale ci lislaam jàng mi ngi lay jàngal ne la, Yusufa mi ngi lay jàngal ne la nekk xale taxuta xam fi nga war a jaar sa diggante ak sa borom. Fi nga war a jaar sa diggante ak sa borom mooy lan? Mooy lim la digal nga koy def, waaye li nga xam ne ni Yàlla da koo tere nga daw ko ba mu jeex tàkk, mu jaral la lu ne nag, bul ci dugg mukk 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 mukk, ndax Yàlla da koo tere. Kon Yusufa joxe na leçon boobu te jeune la woon. Léegi su ma joxe exemple rek di ko joxe ci ay góor, day mel ni kon jigéen ñi bokkuñ. Waaye dañ xool ko mel ni Sayyidatuna Maryam alayha salaam. Yàlla bi ñu koy jox digal sax ci xeetu jaamu Yàlla yi, boolewu ko mu defee ko ni ko jigéen ñi di defee, waaye defee ko ni ko góor ñi di defee la ko wax. Yaa Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi warki'i ma'a raaki'in. Waxul ma'a raaki'aati de, ma'a raaki'in. Ni góor ñi di jaamoo Yàlla, del jaamoo noonu Yàlla. Ak li ngay nekk nekk ndaw, ndax xale la woon di nga xam ne nee nañ daan na taxaw di julli ba ay njanaaw di taxaw ci bopp bi, jàppee ko garab gu taxaw wala leneen rek lu taxaw loo xam ne jamaat la, mooy loo xam ne yëngatuwul la, ngir concentration bi mu doon am digganteem ak boromam. Te jeune la woon, jeune fille la woon bokk, xale bu jigéen la woon. Te loolu xam nga ne royaatal na ba ci turandooram yi, Soxna Jaaratu Laahi Buso radiyallahu anha. Sëñ Tuubaa mu ne ci enfance am la déggee Soxna Jaara daan wax naan min da'bi saalihiina xiyaamul layli. Dafa bokk ci baaxu aadaay gaa yu baax yi mooy dundal guddi. Moom ci yaayam la ko déggee. Kon kooku daan na ko def, te loolu Yonent bi moo ko jàngale. Yonent bi moo ne: "Alaykum bi xiyaamil layli fa innahu da'bu saalihiina min qablikum." Maa ngi leen di dénk ngeen di dundal guddi yi, ndax loolu moo nekkoon baaxu gaa yu baax yi leen jiitu woon. Ndax Sëñ Tuubaa mu ne maanaam Soxna Jaara moom li ko wuteeg Maam Mor Anta Sali, Soxna Jaara da koo teel a xam di ko liggéeyal, lu leneen la. Ne soxna si moom daf maa teel a xam di ma liggéeyal, sama waajuru góor nag daf maa yéex a xam te daan ma liggéeyal. Yàlla nañu suñu Borom xamloo Sëñ Tuubaa te may ñu kattan guñ ko liggéeyalee. Waxoon naa fi sànq xissa asxaabul kahfi, muy xale yooyu duggoon ci xuntu wa, nettali naa ko ci sama tàmbali. Ay exemple lañ ci lislaam, ndax rawale seen gëm-gëm moo leen yóbbuwoon ci xunt woowu ba Alxuraan ñëw di leen tagg, di nettali seeni jaar-jaar, def ko muy kéemaan. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñi ëpp ci ñi ko njëkk a wuyu bi mu wootee, ay jeunes lañu woon. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu miñ ne moo njëkk a jébbalu, te bu ñuy wax dañ naan ki njëkk a jébbalu ci jigéen ñi Xadija, ki njëkk a jébbalu ci mag ñi Abubakar. Abubakar boobu 38 ans la amoon. 38 ans kay ba léegi mi ngi ci marhalatu shabab, mi ngi ci état bu jeunesse, kooku ndaw la. 38 ans la amoon bi muy gëm Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ali moom waxaale wu ma ko, xale la woon. Abdullahi ibnu Mas'ud, keroog bi Rahmaan wàccee, nekk gi mu nekk xale, bi mu demee, Yonent bi ne kuy dem ci Kaaba ga jàngal ma ko. Ba mu ñëwee ci Kaaba gi taxaw jàng Arrahmaan allama alquran, xalaqal insaan, allamahul bayaan, Abu Jahlin da koo mbéj ba nopp bi xotteeku. Bu doon mag du ko def. Li mu nekk xale moo tax mu def ko. Kon xale yàgg naa am taxawaay ci lislaam. Bi Yonent bi wootee, xale yi ñoo ko njëkk a gëm. Ni ki noonu Saïd ibnu Zaydin, Musab ibnu Umayr, naan mooy premier ambassadeur ci l'islam.
Arxam ibnu Abi Arxam, nga xam ne këram la Yonent bi daan dem guddi ak sahaaba yi, boobu ñu ngi doog a woote, siiwagul, amaguñ doole, di fa làqatu di jàng Alquran. Neexaay bi tax sax yenn ci yéeféeru Màkka yi, mag ñi daan nañ ñëw di déglu. Bu fajaree bu ñi ñibbi gisante, ku nekk na: "Ah, kon yow da ngaa déglu, yow da ngaa, ah, nañ am jom nag, ñun ñoo koy aay ba pare di ko déglu. Ah, kon bu ëllëgee buñ defati, waaye bu ëllëgee ñu ñëwaat dajewaat fa." Ndax leer gi ci nekk ak neexaay bi. Arab yi ñoom dañoo dégg arab, Alquran ijaaz bi ci nekk ci langue arab, ñoom xam nañ ko, moo tax ñu ko daan déglu ji. Arxam moomu ñu daan dajee këram, jeune la woon. Usaama ibnu Zaydin moom, histoire am ñu bëri dañ koy jàngale ci école yi. Xale bu Yonent bi jox drapeau xeex la, te fekk boobu ñu ni 17 ans la am. Ay Aboubacar ak ay Omar ak ñëpp war a nekk ci ginnaaw. Kon foofu Yonent bi mi ngi jàngale ne kon ndaw am place ci l'islam la, ku ñu war a bàyyi xel la. Xabaab ibnul Arati ak ay centaine de sahaba yoo xam ne nii ay jeunes lañ woon, gëmoon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ànd na moom. Kon da ngay gis ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jeunes yooyu ñoo ko gëmoon, ànd ak moom bi muy tàmbali woote bi, di ko dëgëral, di ko dimbale ngir sàkku ngërëmal Yàlla. Daj ci nag xeetu coono yu baree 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 bare. Loolu tax kon da ngay gis ci histoire lim jàngale ci domaine yu bari ak ci gox yu wuute ak ci woote yoo xam ne woote yu wuute la, ña koy woote buñ ñëwee, ñi ëpp ca ña leen di njëkk a gëm, njëkk leen a wuyu, ay ndaw la ñuy doon. Wuuteeg mag ñi nga xam ne ñoom seen pas-pasu démb ya moom la ñuy garder, donte le wóor na leen ne sax ci woote li muy woote dëgg la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ndaw considération ba tax mu leen di xamal ne yéen ndaw ñi, ëllëg yowmal xiyaam, niñ koy waxee, dañuy wàccee jant yi ba mu tiim bopp yi, ba yuur yi di bax, nga xam ne keroog ku Yàlla keralul doo am ker. Yonent bi tudd juróom-ñaar ñoo xam ne ëllëg suñu Borom moom moo leen di keral. Ba mu jiitalee imam bu maandu, mi ngi ci teg ndaw loo xam ne ab jeunesse am yépp ci jaamu Yàlla la ko passé, ci topp Yàlla la ko passé. Kon loolu lu jar a bàyyi xel. Yonent bi sallam daan wax ak xale yi, daan wax ak ñoom, te loolu lu mag ñi war a jàng la, kilifa yi war koo jàng. Tey am na xale bu mas a ñëw ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wax ak moom loo xam ne te bari na kilifa yoo xam ne boo ko waxoon ak ñoom duñ la tontu, mbaa tontin wa du nekk ni comme ni ko Yonent bi defee. Te nag Yonent bi mooy royuwaay wi. Sëñ bi wax na ko léegi: "Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Mooy royuwaay wi gën a mat, gën a rafet. Am na jeune bu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Dama bëgg nga jox ma ndigal ma mën a mooy Yàlla ak jigéen." Ah, li mu ko wax rëy na. Yonent bi ne ko: "Yegsil, toogal." Mu ko: "Loo wax?" Mu jaaraat ci. Mu ne ko: "Ah, ka nga koy defal, ndax bëgg nga mu nekk sa yaay?" "Déedéet." "Sa sœur, sa nangam, sa nangam?" Mu ni: "Déedéet." Ak keneen ko nga koy defal tamit, loolu la doonal keneen rek. Mu ko waxee convaincre xale bi, xale bi xam ne li ko Yonent bi wax dëgg, mu tuub, génn ci loolu. Kon joxoon na jeunes yi wàccuwaay buy tax bu gisee ne am na lu nekk ci seen xel lu naka su dul noonu, mu wàccee boppam ba toog ak ñoom, wax leen, orienté leen, delloowaat leen ci yoon. Sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal dénkaane gi mu dénk doomu bàyyi taxam bi, Abdullah ibn Abbas, nga xam ne xale la, jeune la, te moom lañ tuddee xibrul umma, ñu ne mooy fóoréew xeet bi. Xeet bi li ci nekk ci ay borom xam-xam bari na de, waaye moom la, moom mooy xibrul umma. Moom bu ñu ko waxee moom, ku xam rek kenn la sa xel daj, mooy Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu. Yonent bi nee na ko: "Maa ngi lay jox ay baat, wattu ko, wattul baat yooyu." Baat yi mooy lan? Del bàyyi xel Yàlla. Boo ko defee rek, Yàlla dina la bàyyi xel. Kon ndaw li ne war na di bàyyi xel digganteem ak boromam. Soo bëggee sa borom di la bàyyi xel, del bàyyi xel sa borom. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénkoon Abdullah ibn Abbas. Del bàyyi xel Yàlla, dana tax saa yoo gëstoo rek gis Yàlla ci sa wet. Boo demee bay ñaan, ñaanal Yàlla. Gis nga tawhid bi ñu koy jàngal. Buy dimbaliku, dimbalikul Yàlla. Xamal ne nation bi yëpp, muy xeet wi yëpp, buñ daje woon ngir bëgg laa jëriñ ci loo xam ne Yàlla tuddul ne dinañ la ko jëriñ, duñ la ko jëriñ mukk. Xeet wi yëpp bu ñu daje woon ngir bëgg laa lor ci loo xam ne Yàlla tuddul ne dinañ la ci lor, duñ la ci mën a lor mukk. Ndax rufiatil aqlaam Wa jafati suhuf. Yàlla li muy dogal, dogal na ko ba pare. Xalima gi yëkkati nañ ko, këyit gi fendi na. Xoolal loolu. Ndax Sëñ Tuubaa, moo tax Sëñ Tuubaa déggoon loolu moom bi mu nekkee ndaw. Bi wax xaalu li yarkan, ñaata at la am? 28 ans la am. Bi Mor Anta Sali génnee àdduna, mag ñi dajale ko ngir mu dem lëkkaloog Lat Joor, taxaw taxawaayu baayam foofu. Fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya xayra ilmi wa diini. Boobu jeune la. Man Yàlla doy na ma, doyloo naa ko. Gis nga, Yàlla doy na ñëpp, waaye doyloo Yàlla moo jafe. Doyloo Yàlla moo jafe. Te ñaata nit lañ fi nax ci wàllu alal? Ñaata nit lañ fi dugal ci ay looxoor? Ñaata nit ñoo fi jóg dugg ci loo xam ne après ay musiba la leen jural, te la leen ko jural lépp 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 moo ñàkk doylu. Xam ne su Borom joxoon na leen loo xam ne bu ñu ko doyloo woon, amaana loolu duñ fa yegg. Exemple rek laa joxe. Te bëri na ñoo xam ne tey bi ñuy jug di jël ay gaal naan dañuy dem bitim réew, naan Barça wala Barsàq, boobu bàyyi nañ fi loo xam ne nit a ngi ne siiw am lu mel noonu. Am na ñoo xam ne seeni place la ñu jaay, ñi seeni matériel la ñu jaay, yoo xam ne ay valeurs yu seer la, waaye doyloo wuñ ko, jàpp ci Yàlla barkeel ko, màggal ko, waaye dañ koo doyloo wut, jaay ko soobu feneen leen fekk leen ca, donte loolu dogal suñu Borom la, waaye exemple laa joxe rek. Kon Yàlla doy na ñëpp. Yàlla doy na ñëpp, waaye doyloo Yàlla moo jafe. Moo tax su ci ne hasbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya xayral ilmi wa diini, man lu dul xam-xam ak diine ñoruma. Kon loolu dëppoo naag lii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon dénk jeune bi di Abdullahi ibnu Abbas. Moo tax am na mag mu ne nit ñi de dañoo bàyyiwul xel ñaar ñi, dañ koo jaawale ñaari wamaa yi ci Alquran: wa ma min daabatin fi l ardi illa ala llahi risquha, ak wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Bii Yàlla da leen koo jox, jaamu rek laa leen sant, xawma beneen soxla. Bii nag mooy seeni am-am, kooku maa ko garanti. Ñun nag jaamu gi dañ koo jël bàyyee ko Yàlla, am-am bi moom jug ne ñoo koy amal suñu bopp. Loolu lu jar a bàyyi xel la ñun ndaw ñi. Même dénkaane boobu la dénkoon jeune bu ñuy wax Abu Zarr al-Ghifari, nga xam ne ku siiw la: ragalal Yàlla foo mën a ne. Kon jeune bi ci lislaam, fu mu mën a ne, fu mu mën a ne, sama papa gisuma, lu ma neex def, sama sëriñ gisuma, lu ma neex def, génn naa école fu ñu may contrôler, lu ma neex def. Non, non, Yonent bi jàngalul loolu jeunesse bi. Ittaqillaha haythuma kunta, foo nekk rek ragalal Yàlla, ndax Yàlla moom mooy saalisu isnayni. Ñaar ña bañ nekkee ci xuntu wa, muy Aboubacar ak yéen saa salaam, ka leen ñetteeloon, aw saani isnayni. Saani isnayni mooy ka ñaareeloon ñaar ña. Wala su ñu waxee saani isnayni sax, ñu ngi tudd Aboubacar ak yéen saa salaam, waaye Yàlla moo leen ñetteeloon laa bëgg a wax ca xuntu wa. Lu ma wax, Yàlla foo nekk di kenn mu ñaareel la, fu ngeen nekk di ñett, ñaar mu ñetteel leen, fu ngeen nekk di mbooloo mu ànd ak yéen. Kon moom laa yaxiibu anhu shay, Yàlla du absenté ci dara, du dëgg. Kon moo tax mu ne ko ittaqillaha haythuma kunta, ragalal Yàlla foo mën a ne. Te saa yoo rëccilee ba def lu ñaaw, gaawal def lu rafet ngir mu effacé ko. Te na nga ànd ak nit ñi jikko ji rafet. Kon nekk xale teewut a jëmbat ci sa bopp makaarimal axlaax, mu jikko yu baax. Ndax jikko yu baax la Yàlla tëggee woon Yonent bi, te Yonent bi nee na jikko yu baax ngir def ko ci nit ñi moo tax ñu indi ko fi, moom yéen saa salaam moo tax ñu yónni ko fi. Kon nekk ndaw teewut a jëmbat ci sa bopp ay jikko yu baax. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam daawul nëbbatu jeunesse bi, déedéet. Sabab saab bu ñuy wax Jarir ibnu Abdullah, benn jeune bu tudd noonu Jarir ibnu Abdullah, nee na: maa xajabani annabiyu sallallahu alayhi wa sallam munzu aslamtu wala raani illa tabassama fi wajhi. Nee na musuma nëbbatu. Saa yu ma ko bëggee gis, jeune laa rek tax ñu ne du ma ko gis, non, non, saa yu ma demee seeti ko dama koy gis, te musuma jàkkaarloog moom lu dul def muy muuñal di ma reetaanal. Kon kooku bàyyi woon na xel ndaw ñi. Ñu tënk tomb bu mujj bi muy Cheikh Ahmad Bamba Mbàkke radiyallahu anhu wa shabab, Sëñ Tuubaa ak jeunesse bi. Liñ ci njëkk a wax mooy moom Sëñ Tuubaa rek ci boppam, lu baree bari ci lim réalisé, mi ngi ko réalisé ci bi mu nekkee ndaw.
Bi ci njëkk mooy Sëñ Tuubaa bi am 28 ans, wax naa ko fi léegi, ci la way juróom génn àdduna. Ne ko damaa bëgg su ma fi jugee nga yóbbu ma déqali. Mu bu soobee Yàlla fa ngay fanaani tey. Bàmmeel de raglu na lool te maa ngi koy bàyyi xel, doo fa gis lu lay tiital. Cheikh Anta mii de sama sëriñ laa ko tuddee, Cheikh Mouhamadul Mokhtar al Kunti, dama bëgg nga defal ma ci moom alquran, danañ def ci moom lu gën alquran. Boobu 28 ans la am. Ci bis bi la Maam Mor Anta Sali wàcc liggéey, ñu yóbbu ko deqale. La ca biir bàmmeel nag Sëñ Tuubaa ko waxoon. Sëñ Tuubaa moom nee na wa huwa alladi ja'ala ma katabtu kama katabtu wa ma kazabtu. Nee na man lu ma bind mbaa lu ma wax rek, na ma ko bind mbaa na ma ko waxee na ko Yàlla defee. Te li ma wax nag du ay nar, loolu moom werante wuñ ci. Naa def ci moom lu gën alxuraan. Maam Mor Jaara borom saam daa toog bis mu am soxlaas 30 dërëm, dem di ko wuti, dem ci tool ya fekk fa maam Cheikh Anta mi ngi toog ci njoyaan gi ci taatu garab ga, donga yaa ngi ci tool yi di liggéey. Ba mu ñëwee mu wàcc lal njoyaan gi jox ko ko mu toog. Mu ne ko dëgg dëgg sa mag ja la waxoon def na ko. Mu ne ko lu mu waxoon? Mu ne ko waxoon na dina def ci yow lu gën alxuraan, te wallahi li moo gën alxuraan te dëgg. Mu teral ko. Kon bi muy taxaw taxawaay boobu mooy di waajal way juróom, te mu nekkoon jamono ju jafe. Way juróom jaxasoo woon ak buur yi, doon liggéey ak Lat Joor, ay borom xam-xam yoo xam ne ay mag lañ, ñoom Xaadima Jaxate Kala ak yooyu yëpp nekk fi. Waaye moom mu am engagement wu def li ko baayam sant, xam ne ndigal la loo xam ne faaw dafa war a mat. Ba 28 ans la am, jeune la woon. Bi baayam gaañoo 2 at la ci teg. Xanaa 28 plus 2 égale 30. Kon ci 30 ans ci la taxawal yoonu murit. Bi baayam gaañoo 2 at la ci teg, wër ci Sénégal ay bërëb yu baree bari ci kilifa diine yi ngir sàkku leeru Yàlla ak mbaaxam. Moo tax mu naan yaa akraman lam yazal barran wa muqtadiran yaa man lahu tubtu min afaali majnuni. Bi mu demee ba toog ci maqaamam la Yàlla maa ngi tub jëfi dof yi ma daan def, mooy wër gi mu doon wër, fu mu dégg mbaaxu Yàlla rek dem fa, donte la ko faatu la sax mu sàkku fa ngërëmal sunu borom ci bërëbam. Ginnaaw 2 at yooyu bi matee nag la toog Mbàkke Kajoor, yor yoru ajjuma daal di woote. Yéen bi moo ko wax ne ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Léegi nag yaral ñi nga àndal ci yitte, mooy yitte yegg ci Yàlla. Mu woote wooteem boobu, yoonu murid daal di taxaw. Boobu bi nga am 30 ans, kooku jeune la, te yoonu murid du jëf caaxaan. Te njëkk way juróom di génn àdduna ci dundam taalif na ay téere yu baree bari. Kon bi way juróom di génn àdduna 28 ans la am, kon bi muy taalif téere yooyu gën na nekk xale. Téere bu ñuy tuddee Umul Barahin, nga xam ne Waraqaatul Imaamu Sanusi la woy. Mu Laylu Sudur, nga xam ne Bidayatul Hidaaya li Imaamu Xazali la jël woy ko, ginnaaw gi mu résumé waat ko tuddee ko mu Laylu Sudur. Téere bu ñuy tuddee Jazbatu Sigaar anil laabi li xidmatil Muxtaar, mu ni attiré ndaw ñi, ñoddi leen, xëcc leen ba ñu bàyyi fo jëm nag ci liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Turu téere boobu rëy na. Jawharu Nafis, wesaru Imaamul Laxdari la jël way ko. Yëpp bi mu koy def boobu dundug way juróom la, te way juróom di gaañu 28 ans la am. Kon Sëñ Tuubaa ci jeunesse am ci la taxawalee lu baree bare. Téere bu mag boobu nag nga xam ne moom semmal na mboolem ku mas a bind ci tasawuf, muy Masalikul Jinaan. Moo tax bi mu ko bindee mu ni wala yasudduka anil qabuli kaw nii xasiral baay fi zal jiili. Téere bi nag li ci nekk ci solo, nekk gi ma nekk ndaw, nga xam ne tey buñ doon lim mag ñi duñ ma ci boole ci jamono jooju, buñ doon lim mag ñi duñ ko ci boole. Nee na bu mu loolu bu mu la dëdduloo téere bi, ndax li ci nekk ci ay njëriñ. Waaye wala tuxassis fadla rabbin qad ala bisi taqaddumin faqat fa tajhala. Bul jël ne mbaaxug Yàlla, ngëneelu Yàlla, mag ña dong ñoo ko am, déedéet. Is rubbama uri fatan mu aqara ma gaaba man qablahu wa asra. Léeg-léeg ndaw li ñëw teew, su borom jox ko loo xam ne, wan ko loo xam ne, xamal ko loo xam ne ña ko jiitu woon di ay mag amuñu ko. Loolu la ko Sëñ Tuubaa def, loolu la ko suñu borom defal moom Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Sanc fi ay dëkk ginnaaw bu mu taxawalee yoonu murit, nga xam nga ne Mbàkke Kajoor ab diir la fa def, ñëw Mbàkke Bawol di mu juddoo woon. Ginnaaw gi mu sanc Daaru Salaam 1886, 1888 mu sanc Touba, sanc Daaru Alimul Xabir Ndaam, sanc Mbàkke Baari Jolof, nga xam ne fa la jógee tukki. Kon yooyu yëpp bi mu koy sanc dëkk yooyu, boobu amagul 40 ans.
Kon mi ngi ci jeunesse am. Kon Sëñ Tuubaa ci jeunesse am lu rëy la ci def. Nga xam ne kon ci 40 ans mbaa lu ko moyen ci la tukkee ci géej gi sax. Tukki boobu nga xam ne bu dul woon tukki boobu ñëpp nasaraanu, te kon ku dee dem niiraan, Yàlla nañu ci Yàlla musal, dara jaru ko woon. Sëñ Tuubaa jox yitte ndaw, bind yu baree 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 bari mu jëmee ko ci ndaw ji. Xoolal mbind yi muy mu jëmale ci ndaw ji, bay di ne: ixsaanukum ya ayuha sibyaanu liman lahu l arwaax wal abdaanu an taabudu llaha ka annakum ma tarawnahu fattabiu ma shara in lam takunu qad raaytumuhu fa wa yaral kulla faraaxibuhu. Mu ni yéen ndaw ñi, seenug rafetal, rafetal mooy lan? Dañ ne diine ñett xaaj la: al islaamu wal imaanu wal ihsaan. Sëñ Tuubaa mu ni balaa muy tukki, ñett yi ci seen istilaax la ñuy tekki, ku dul man maa la ci mën. Al imaanu wal islaamu wal ihsaan, ñett yooyu mu ni mooy xaaju diine. Mu ni balaa muy tukki dem ci géej gi, ku dul man maa la ci mën. Ci seen istilaax la ñuy tekki dëgg dëgg nag, mooy idiomatique gama waxoon sànq, mooy li baat bi di tekki dëgg-dëgg, xam ne tekkiwul leneen lu dul lool. Waaye am na loo xam ne ci baat yooyu, ci ñett yooyu, yittewoo naa ko te awma ko, te ñàkk gi ma ko ñàkk ni ma mettee dara mettee ma woon ni lool, te mooy kamaalul iman, kamaalul islam, kamaalul ihsan. Ñu ne ko loolu mooy lan? Mu ni kamaalul iman mooy maarifatu billahi xaqa maarifatihi, xam Yàlla dëgg dëgg xam. Kamaalul islam mooy la? Mooy al yaqin, sama diggante Yàlla dara umpatuma ci, lépp ma leer nañ. Kamaalul ihsaan mooy lan? Mooy al wusulu ilallah, yegg ci Yàlla. Nee na yooyu nag maa ngi ko amee ci jaxasoo gi ma jaxasoo tubaab yi nga xam ne jaxasoog ñoom sabab la ci rekkeeku ngëm. Man ci jaxasoo gi ma jaxasoog ñoom si ma sunu Borom defalee ñett yooyu. Ihsaan mooy haqiqatul ihsaan mooy al wusulu ilallahi, mooy yegg ci Yàlla. Kon su mi ngi ñuy bàyyiloo xel maqaam moom. Mu ni seenu rafetal mooy fi ngeen mën a sukkandiku ba seen digganteeg seen Borom wér, ba ngeen mën a yegg ci seen Borom. Yéen ndaw ñi, seen Borom mi nga xam ne moo moom seen jëmm yi, moom seen ruu yi, te loolu la composé di ñu jëmm ak ruu la rek. Yàlla tabax jëmm, dugal ci ruu muy alimenté. Saa yu roccewaatee ruu rek, ñu gasaat suuf, dugalaat, delloo ci jëmm. Minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taratan uxra. Foofu lañ ko tabaxee. Kon Yàlla yéen surtout mi ngi lay orienté ci tawxiid, ci la moom kenn la, moom moom sa jëmm, yaay moomul, baay moomul, yaay ak baay li ñuy foor foor, ihsaan la Yàlla dénk ci ñoom. Waaye al ubudiyatu Yàllaa ko jagoo: wa abudullaha wala tusriku bi shay'an wa bil walidayni ihsaanan. Danañ rafetal jëme ci ñoom, waaye jaamu yaay dafa war a jaamu Yàlla, baay war a jaamu Yàlla, doom war a jaamu Yàlla, ñoom ñëpp ay jaamu Yàlla lañ. Liman lahu arwaahu wal abdaan mooy ngeen jaamu Yàlla, jaamu leen Yàlla ba jàpp ne yéen a ngi gis Yàlla. Mu fekkee seen maqaama demul ba yegg ne yéen a ngi gis Yàlla, xamal ne Yàlla moom mi ngi lay gis, nga koy bàyyi xel yow foo toll. Kon jaamu leen Yàlla, yéen ndaw ñi, ci ni Yàlla sàkkoo ngeen jaamoo ko, ni yéen saa sallam ñëw rëdd na nii lañu war a jaamoo Yàlla. Ba tey muy dénk ndaw ñi naan: yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi staxilu. Gis nga, lu dul njub, yow jeune bi, Sëñ Tuubaa nee na bu mu la yitteel. Njub nag njub la, lu dul njub du njub, loolu leer na. Alxalaalu bayyinun wal xaraamu bayyinun. Ku nekk ci njub xam nga li nga nekk njub la, ku nekk ci lu dul njub xam nga la nga nekk du njub. Sib la tax na loo nekk te bëggoo dee fekk la ca, xamal ne du njub. Nit lu mu nekk te bëggul ak faatu fekk ko ca, na xam ne du njub. Fekkee dama guddal rek, su bëggee ma arrêté, ngeen ma koy wax. Kon yow ndaw li, sa yitte yépp na nekk njub, jubal. Waaw, kon jeune boo xam ne woote ne moom taalib Sëñ Tuubaa la, jeune jullit sa laa war a wax, waaye comme que ay Sëñ Tuubaa mooy suñu première référence, moo tax may adressé wu foofu. Ab jullit nga, rawatina nga ne taalib Sëñ Tuubaa la, kon ngay tox, tox du njub di tox daa araam. Surbu duxaanin xaraamun inda man arafu kam jahilin halikin ajaza ako dof. Waaw, Xadima Jaxate Kalaa ko wax, nee na tux dafa araam, am na ñu koy daganal, waaye nee na ka koy doganal, nee na kooku réer la, ko alaku la te ako dof. Waaw, surban wa summan aklan bay'aha wa kaza min xayri sunya fala tastaxilu yi la yëf.
Lu ñuy xëcc di ko mànq, lu ñuy muucu, lu ñuy def ci bakkan di ko noyyi, xeet yooyu yëpp nga xam ne pression lay jural, day jural nit ki, dafa xaraam. Kon jeune bu ko ciy def, xam nga ne la nga nekk du njub. Sëñ Tuubaa dig loolu lool di jeune boo xam ne musique ngay déglu tey, yow mën naa am daayira bi kenn ëpp la ci pësteef, cant gi kenn gënu la ci yëngu. Waaye tey bu ñu vérifié woon sa galerie téléphone léegi, ay clip yoo xam ne clip bu musique dong lañ fay fekk, wala ay son yoo xam ne son musique dong lañ fay fekk, wala photo yoo xam ne li muy wane yow ka nga jéng jëm bëgg ko ci caaxaan la yëngu. Sëñ Tuubaa diglewul loolu, loolu du jub. Benn xol lañ am, ma jaala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Buñ ci defee Yàlla, su ma ne Yàlla, Sëñ Tuubaa day dugg ndax jeex na ci Yàlla. Su ma ne Yàlla, Yonent bi day dugg ndax jeex na ci Yàlla. Gaa yi baax yëpp dañuy dugg, waaye Yàlla moo fi nekk ak seytaane. Xisbullah ak xisbu seytaan, xisbullahi humul muflihun, xisbu seytaan humul xaasiruun. Kon nag nit benn parti la mën a féete, saabul yamin wala saabul shimal, pôle gauche wala pôle droite rek. Waaye digg bi moom amul digg bi, loolu naa nifaax la. Musabzabina bayna zalika, la ila haulaay wala ila haulaay. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaw, kon bu ñu bëggee Yàlla, njub bu nekkee ci ñun, daray caaxaan, yow jeune bi dootoo ci nekkati. Te loolu lu mën a nekk la nag, lu nit war a jëmbat ci boppam la, lu mën a nekk la. Waaw, su borom nit la bindee, lu mu jéem waaw lu mu bëgg a saxal ci boppam rek def ko ci moom, ndax lépp a ngi ci moom di nelaw. Al insaan wa al alam al akbar, nit mooy monde bi gën a mag, moo am monde bi gën a ndaw de, monde bi gën a mag. Nit yow lépp a daje ci yow, tey loo soxla ci sa bopp rek fekk ko ci. Kon ne mu ni yow bul soxlawul lu dul njub. Waaye nag gis nga ñun jeunes yi nañ bàyyi xel bu baax, Sëñ Tuubaa orienté nañu ci jàng, wut xam-xam. Xam-xam nag xam-xam la, xam-xam bu waay mën a am baax na lépp. Gaa yi dañ ne ilmu kulli shay'in afdalu min jahlihi, lu ne xam ko moo gën réere ko. Ni ñuy reyee nit sax xam ko moo gën réere ko, ndax boo xamee ni ñuy reyee nit, ku la jëmali bëgg laa rey, nga xam nooy défendre sa bopp, xam ne kii li may def ci rey daf maa bëgg a rey. Xam ni ñuy sàccee sax day tax nga gën a mën a fagaru ba kenn du la mën a sàcc. Kon xam-xam benn bunt, waaye nag xam-xam bi nga xam ne mooy yéwénal sa diggante ak sa borom nag moo gën ci xam-xam yi. Te su ci ne wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaq. Kon xam-xam bii yéwénal sa diggante ak sa borom mooy xam sa diggante ak sa borom, maarifatu billah. Ginnaaw ga xam-xam sa diggante ak jaam ñi, ginnaaw ga xam-xam ñi aju ci wàllu àdduna yëpp, waaye xam-xam yëpp am solo. Waaw, waaye gënante nañ nag. Kon Sëñ Tuubaa orienté nañu ci sàkku xam-xam. Kon ñun jeunes yi nañ gën a bàyyiwaat xel li ñuy jàng di ko mokkal. Sëñ Tuubaa bëgg na sax ñu koy mokkal, yemut ci wut xam-xam rek, waaye li ngay xam nga fexe maîtriser ko, mémoriser ko. Fastaxilu bil xifsi wa tilaawa wajtanibu majalis as-saxaawa. Wattandikuloo nañu tamit nag jataay yoo xam ne amul bopp amul genn, toog di werante ci ay football, diw def na transfert tey, kii nangam lay jar, lu ci suñu yoon, luñ ci am lu yokkal ñu ay daan. Xam nga Abu Yazidil Bastaami dafa romb waa ji muy wax ay waxu àdduna, mu ne ko: "Waaw, yow moom li ngay wax nii dañ la ciy bindal tiyaaba, da nga ko cee yaakaar?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne: "Ah, te yaakaar nga ne li ngay wax nii ay mbugal du la ci fekk? Yaakaar nga ne da nga ci mucc ci mbugalum Yàlla?" Ah, mu ne ko: "Wóoruma nag." "Ndax wóor na leen di nga ci mucc ci mbugalum Yàlla ci li ngay wax nii?" Mu ne ko: "Wóoruma." Mu ne ko: "Looy def ci wax joo xam ne xamoo ndax dinañ la ci bindal ci, yaakaaroo ci tiyaaba, amoo kóolute ne di nga ci mucc ci mbugalum Yàlla, demal tudd Yàlla." Kon nit daa war ci làmmiñam, awwid lisaanaka xawlal xayri, loolu Sëñ Tuubaa wax. Waxu caaxaan nit daa war a dem ba génn ci. Nit moo koy, daa am yoo xam ne nit moo koy incarner boppam nag, te la lu jafe la. Tey xale bu ko ci commencé def, moo xam jigéen la, moo xam góor nga, seen waa kër si boppam ñoo lay njëkk a adressé yenn yi. Waaw, moom daa goog ak daa dooj ak, waaw, daa am day sëriñ sëriñ loo nangam ak nangam, looy da nga ko dégg. Waaye mbaax la, mbaax la, te ëllëg mbaax rek mooy fay. Waaw, mbaax mooy fay fii, mooy fay fañ jëm. Kon majaalis saxaawa, mbër mi moo mën mbër mi, mbër mi bu ko jàppee dara ko daan ak politicien bi kii moo nangam, su loolu suñu yoon nekku ci. Waaw, suñu digganteeg suñu borom nañu yitteel, loolu Sëñ Tuubaa orienté ñun ndaw ñi. Tax nag mu ne fa kullu man baadara waxta sigar ila al huda istaraha waxta al kibar. Gis nga bi nga nekkee ndaw, jéem a jëmbat ci sa bopp yooyu ma wax, boo nekkee mag rek mooy toog ci yow. Mag ñu baax ñi ñoo doon ndaw ñu baax ñi démb, mag ñu yées ñi ñoo doon ndaw ñu yées ñi démb. Point, jeex na. Loolu la. Xale yi baax Doon góor-góorlu ci mbaax biñ nekkee xale, biñ màggee rek ñoo ci continuer. Waaye mag ñi nekkoon ci safaan, bañ màggee rek ci safaan lañ continuer. Léeg-léeg xale bu ndaw gis mag moo xam ne def loo xam ne moom xale bi sa jombale na ko boppam. Xale boobu tey bu màggee ci gëm-gëm boobu mu am, bu màggee du def la mag moom doon def. Sëñ Tuubaa xamal ñu ne wa laazimu man laa yazaalu abida li rabbihi ila hudahu qaida. Gis nga yow ndaw ki ngay àndal, rawatina sa diggante ak sa borom, bàyyi ko xel. Ak n'importe qui nga war a àndal. Axtabiri rijaala xabla suhba atu sahib sa safhin aw raxba. Bul ànd ak dof, ànd ak ku bëgge. Ki ngay àndal sa diggante ak sa borom, yow jeune bi, bàyyi ko xel. Nekkul ne loo dégg mu woote, koo dégg mu woote rek, lu ne ñoxar njaay rek nga daw wuy ji. Ku ko ciy def da nga dugg ci kàmb, kàmb goo xam ne doo fa génn mukk. Àndal ak koo xam ne dalay omat jëmale ci sa borom, te moom da caa nekk di jaamu Yàlla, jaamukatub Yàlla boo xam ne dalay omat yóbbu la ci Yàlla. Sëñ Tuubaa da wax naan, Sëñ Musaa Ka wax naan, kilifa day moyu ku fo ba noppi tey tere ku fo, bu mën la téye nag kenn fo na téye boppam ba du fo. Waaye kilifa buy moy ko fo du mën a téye tere ku fo, te nag bu dul tere ku fo ñëppam di mooy faaw ko fo. Man gis naa sëriñ boo xam ne li ma ay àndal dama ko xam, muy tuxandoog ay taalibeem, loolu doy na waar di. Maa muy naanandoog ñoom, loolu doy na waar di. Léegi taalibe yi kon lan lañ toppee sëriñ boobu? Jeunes yooyu noonu te tey bëri na ay jeunes yoo xam ne tey ñoom ñañ topp jëmuñ fet. Fekkee dañ ne sëriñ ci Yàlla lay yóbbu, ñooñu buñ déparé mbir laan ngi du ñëw kër mbokki di Yàlla seede na ko. Kon jeunes yi, jeunesse bi xam ne ñëpp ñoom lañ soxla, nañ bàyyiwaat xel ci loolu bu baax. Kon ma tënk. Sëñ Tuubaa mu ni: haakum nasihati lakum fa tarbahu dunya wa uxra ma xawmin aflahu. Gis ngeen lii ma leen dénk yéen jeunesse bi, jàpp leen ko, bàyyi ko xel. Laa biir yi ma leen jox, bu ngeen ci bàyyee xel de, di ngeen texe ànd ak ña texe ci àdduna ak àllaaxira. Ah, daa mel ni li ñu waajaloon de des na, waaye nag daa mel ni dañ nañu waxtu wi jeex na. Waaw, kon ñi ngi jéggalu bu baax. Yàlla na suñu borom defal dégg ak topp. Ñu lu ci jub ci Yàlla la, suñu yéene rek mooy laayante biir. Lu ci dëng suñu mat di la ak suñu ñàkk fasaa ak néew xam-xam. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.